Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre si page bii nii, bii di Cheikh Alhaji Cham Baba, Ibrahima mu Cheikh Alhaji Cham Baba. Tey ji moom day ñëwoon pour am interview bu ndaw ci wàllu gàmmu bi si sëriñ bi. Waaye léegi nag ñu ne balaa ñuy ubbi jotaay bi, maanaam mooy interview bi, dañuy jox sëñ bi nii. Balaa ñuy ubbi, dinañ jox Seydi Abdoulaye Diouf mu ubbi jotaay bi si ay aya Alquran. Bismillah, sëriñ.
اسمي عبد الله بن عبد الكريم ديوف، طالب في معهد تحفيظ القرآن الكريم للشيخ حماري بن شيخ الإسلام الحاج إبراهيم السنغال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. مثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Waaw, asalaamaaleykum beneen yoon yi tamit. Ñu ngi nii, ñu ngi toog ak sëriñ bi, bii di Cheikh Alhaji Cham Baba, bi nga xamante ne, ki nga xamante ne liggéeyam daanaka umput benn doomi adama fii si kaw réew la, rawati nag biti réew. Waaw, balaa ñuy ekkati benn kàddu rek wala balaa ñu koy laajte si question yi ñuy am, dañ koy jox moom mi su boppam mu, maanaam mu nuyu mbooloo mi ñëpp. Waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah alqaa'il: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu boo xam ne nuyub lislaam la, te jàmm rek tax koo jóg. Tabaarakallaahu, di xaar laajte yi nga xam ne war nañ ma ko laaj. Nga xam ne barki démb la Seydi Ousmane Gueye woote téléphone, wax ma ne ma Ibrahima mu Cham Baba mu ne dafa bëgg a def ak yow interview. Ma ne ko incha Allah. Xam nga interview yi moom léegi ni ñu koy nangoo rek, noonu lañ ko daan nangoo. Mooy foog ki koy woote dafay jaar ci protocole bi. Su fekkee ne jaar na ci protocole bi, ñu gis ne lu jaadu la, ñu nangu ko. Suñ gisee ne du lu jaadu rek, dañuy wax ne ñu may ñu bañ pare. Ma ko waxee nag, ma ne ko baax na, incha Allah, su àjjuma rek dinañ ko nangul. Loolu mooy suñu nuyoo. Ñu ngi nuyu jullit ñëpp fu jullit mën a nekk, incha Allah.
Waaw, baax na. Dégg ngeen sëriñ bi moom mi si boppam, daanaka introduce na boppam. Question bu njëkk bu ñu lay laajte mooy su wàllum liggéey bi, kañ nga tàmbali liggéey bi ak yan jànkuwante nga si face ba fu liggéey bi tollu nii right now nii?
Alhamdulillah. Macha Allah, liggéey bi maa ngi ko tàmbali depuis 2016 November. Njëkk 2016 November nag, xam nga dama teel a commencé. Yàgg naa def ay conférence njëkk lool.
Ak ay gàmmu yoo xam ne nit ñi ñoo ma ko daan sant, ndax depuis 2008 laa commencé def ay waxtaan ci diine. 2008, conférence bu mag bi ma njëkk a def, maa ngi ko commencé depuis 2011. Loolu maa ngi ko njëkk a defee dëkk bi ñuy wax Gandiaye fële ca Sénégal. Booba nag, ci la suma liggéey commencé di feeñ ndànk-ndànk ci conférence ba 2016 November, 2016 October laa am ndigalu liggéeyal diine ci suma xam-xamu bopp ak suma xelaat ak suma kàttan ak ci ndimbalu Yàlla. Bi ma ñëwee commencé liggéey bi, pour liggéey nag soo ko bëggee def, Yàlla sax suy samp dara dafay bàyyi lu bari. Bi ma ñëwee bëgg a commencé liggéey bi, mbooloom conférence ak gàmmo yi nga xam dañ ma ko daan sant, yu ci bëri dama ko bàyyi pour ma mën a focus ci li nga xam ne dama ko bëgg a def man, muy nekk suma liggéey ci diine. Booba nag mosuma oo benn nit ne ko kaay ñu ànd, mosuma oo kenn nit ne ko kaay ñu ànd ci diine ji. Waaye booba la ma nit ñi commencé gis di ma sopp, ñii di ñëw di jébbalu ci man. Xam naa baat boobu la ñu bëri gën a xam, di jébbalu ci man, góor ak i jigéen, mag ak i ndaw, ba ilaa yawmina haza, ba bisab tey. Alhamdulillah, ci réew mi fii ci Gambia léegi bëri naa fi taalibe lool. Wax dëgg Yàlla, am na sax taalibe yoo xam ne léegi ñu ngi biti réew. Loolu itam sant Yàlla. Am na taalibe yoo xam ne nit ñi dinañ leen di gis ci xew-xew yi, am na ñoo xam ne duñ leen gis ci xew-xew yi, ndax nit ku ne léeg-léeg dafay am ci loo nekk, du xew-xew bu ne ñu mën la ci gis. Foofu la liggéey bi daal tàmbalee, ma nekk ci liggéey bi. Liggéeyal diine nag, ku la ne easy na, easy wut. Waaw, bi njëkk ni ma koy faral di waxee, foog nga nangoo muñ, jiital ci muñ, ndax soo muñut doo mun a liggéeyal diine ji, ndax lu nekk di nga ko dégg, danañ la wax, dana bëri sax kuy wax ci yow te du la xam. Bis bu la gisee rek day dem ba mu yàgg mu soppeeku, ne ah, man li ma déggoon ci yow ak bi ma la xamee. Ca njëlbeen itam dafay métti ndax doo am dara. Xam nga diine ji boo koy liggéeyal njëlbeen daanaka doo am dara. Lu tax doo am dara mooy toog jox Yàlla sa bopp dafa métti, Yàlla dana la nattoo nu nekk. Loolu itam soo amul dogu doo ko def, ndax da nga fande yu bëree bëri. Fande nag soo ko déggee mooy da nga daanaka da nga ñàkk lekk sax lu bëree bëri. Danaa wax loo xam ne ci interview bi, am na jamono sombi laa daan añee. Sombi boobu ci laay wàññi reer, su reer jotee ma reer ci, ndékki bokkut ci woon. Loolu dund naa ko daanaka luy jege at. Waaye mbokk xamut, jege ñaale xamut, taalibe xamut, lu dut ki ma dëkkal ci suma biir néeg rek. Waaw, Yàlla daan na ma xéwalal ma jënd saako ceeb pour ci liggéey bi, waaye nit ñëw soxla ko, ma jox ko ko, man muñ, continuer ci dundu booba. Alhamdulillah, moo tax liggéey bi yombut, waaye nag gëm pas-pas rek a koy yóbbu nit. Laajte bi nga ci laajte it, ndax liñ ci jànkuwanteet bari na trop. Waaw, liggéeyal diine, doo ko nattee ci yónnent bi rek mu oyof. Yonent Yàlla Muhammad Màkka la juddoo, génnee nañ ko, ñu ko génnee ay mbokkam. Liggéeyal diine sa njëlbeen mbokk yu bari dañ lay bañ. Ñii dinañ la xas, ñii dinañ la soboote, ñii dinañ la doyadal, dinañ la jéem a sax xeñ pour nga bàyyi li nga nekk. Alhamdulillah. Say àndandoor yu bari danañ la bañ, say xarit yu bari danañ la bañ. Kam xalilin xat jafaani. Baay Ñas bi faydu bi di départ ci moom, daf ne xarit yëpp bàyyi nañ. Waaw. Rabbu sinwin kunta arjo. Bëri na samay doomi baay ñu ngi may génnee kër gi ma dëkk, suma kër baay. Xam nga loolu lu doy waar la. Masaqoo jildi jihaaran, xotti nañ suma der, xaañ nañ ma ngir ma bàyyi li ma nekk. Xam nga loolu lu doy waar la. Dal di ne yónnent bi tey kurut koo ma booleel rek aw ma ko. Loolu daal su ma la mënee wax, ñun yooyu yëpp dal nañu. Waaw, ci liggéey bi.
Waaw, ci tënk ko, yooyu yëpp dal nañu ci liggéey bi. Waaw, bëri na ku ñëw ànd ak ñun ba mu yàgg, mu arrière génn di wax ay waxi ñaaw, foog ne mën naa yàq ci liggéey bi dara. Waaye waxtu woowu la liggéey bi gën a rafet. Waaw, waxtu booba itam daf dee mel ni loolu moo dee yokk liggéey bi. Waaw, moo tax loolu yëpp ñu ngi ciy sant Yàlla daal, alhamdulillah.
Waaw, macha Allah, gis nañ ne tontu nga ñu si, maanaam ku nga xamante ne sax sa dégg-dégg sax des na sax, waaye tontu yi moom leer na nañ. Waaw, comme niñ ko déggee. Waaw, léegi nag beneen question bi ñu la laaj mooy, maanaam taalibe yi ñoo njëkkoon a defar ba léegi nii, parce que fu ñu nekk rek ñu ngi dégg, ñu ngi tagga sa ay taalibe. Dañ bugg a xam ban façon yar nga def si ñoom ba fépp fu ñu mun a taxaw rek, maanaam yow sa image la ñuy gis si ñoom. Parce que yow mii moom, képp ku la gis du am benn sikki ne dina xam ne doomi Maolana Cheikh al Islam Baye moom moo la tarbiya, yarin bi sax feeñ na si yow. Waaye léegi nag ñun tam lu ñu lay laaj, parce que gis nañ ne sa ay taalibe ñoom itamit ñu ngi topp tànk boobu noonu, maanaam ban façon yar nga dugal si ñoom ak yan façon wax ngay dugal si ñoom ba ñoom maanaam fuñ teew rek nit ñi ñu naw leen?
Waaw. Waaw, alhamdulillah, loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Damay wax ne am na loo xam ne du mën a yar, du bëri xam-xam, du mën a wax. Yàlla moo la koy defal ci coobareem. Man bëri na lu ma am, Yàlla moo ma ko may ci coobareem. Waaye ni ma àndeek taalibe yi ba yar yooyu am, mooy gëmloo leen ne man si seesab sëriñ laa toog. Seesab sëriñ nag mooy kuy defar. Ku ñëwit seesab taalibe nga ñëwee. Seesab taalibe nag mooy ku ñuy defar. Ku ñuy defar nag, buñ gisee nga nekkut ci lu du yoon, dañ la ne lii du yoon. Xam nga yarekat yu bari, li tax ñi ñuy yar mënuñoo yaru, mooy dañuy jiital ci ñoom àdduna. Nit nag boo jiitalee ci moom àdduna, li nga bëgg ci moom ci Yàlla du ko mel. Man nag fii ku fi ñëw, feek bis boo jébbaloo ci man rek, lépp lu ma gis lu ma la war a orienté, dama la ciy orienté. Am na yar yoo xam ne sëriñ ci tekk la koy def, noppi. Am na yar yoo xam ne ci wax. Am na yar yoo xam ne da nga yegg sax ci dóor. Waaw, waaye loolu yëpp li muy tegtal mooy bëgg nit ki baax. Moo tax nga gis ne ñun taalibe yi ñu ànd depuis ñu ñëw ci dëkk bi, depuis ñu toog nekk ci liggéey bi ba léegi, kenn ku ne ci ñoom rek mën naa wecci junne nit ci jamonoom. Ñi ma àndal ñëpp nag laa wax, kenn ku ne ci ñoom mën naa wecci junne nit. Ñii lu tax ma ne leen ñëw leen toog fii, ñooy xale yi ci gën a tuuti, waaye ñii rek doy nañ kilifa jamono léegi. Kon yar bi daal dama leen di yar ci bi saahiril sharia wa nuuril mubin, sharia bu leer naññi ak xaqiqa bu wér. Sharia bu leer mooy wax la ne ci lii la yónnentu nekkoon, nañ ci bokk nekk maak yow. Ndax bu julli jotee danga ma gis ma julli. Waaw, sëriñ bi su fekkee ni su julli jotee mu njëkk laa génn, kooku kay bu la ne jullil doo lay. Danaa la yarit ci teggiin bi yónnentu yorewoon. Loolu ku ma nekkat gis, da nga ko gis ci man. Ndax daa la wan teggiin ba yow mi ma nekkat sax nga foog dama laa ragal. Waaye fekk déedéet, dama laa bëgg a jàngal ne rek nit dañ koy jox cër. Dana tax yow it foo dem rek joxe cër. Waaw, xam nga yare, yar jafewut. Yow mi yare, ni nga mel rek ñi la topp noonu la ñuy mel. Yar jafewut. Kuy yare nu mu mel rek ñi ko topp noonu la ñuy mel. Soo bëggee xam nit aw toppam, waxuma nag ñi ñëw ànd ak moom, mais ñi ko topp laa wax. Ànd ak topp du benn. Baye Niass, am na ñoo xam ne léegi dañuy ànd ak moom, mais toppuñ ko, ndax jikko yim amee jàngale ko, jëfuñ ci dara. Man waxuma ñi ma topp, ñi ma àndat, waaye ñi ma topp. Ki la topp mooy ki nga sañ a digal, sañ koo terele. Aaye ji ma ibbee léegi, yonent bi daf ne, Yàlla daf ne, su ngeen buggee man Yàlla mu bëgg leen, na ngeen topp Muhammad. Ci lan lañ koy topp? Mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Topp ko, roy ko ci jikko yu rafet. Soo àndeek man, daa la jàngal sutura.
Ndax da nga gis ne am na loo xam ne bu ma ko doon waxtaan, mën naa toog fii wax ko, waaye du ma ko fi defee ngir keneen bokkut ci. Kon daa la jàngal ne soo waree wax lu keneen bokkut, seetal noo def ba wax ko te bu ci keneen bokk. Soo àndeek man it, daa la jàngal njëriñ. Njëriñ mooy lan? Mooy loo am bokk kook nit ñi, lu nit ñi am nga bàyyi leen ko. Loolu nag nit bu koy roy ci yow, bu yàggee mën na laa gën sax. Moo tax alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla ci taalibe yi, ndax li nga ma laaj noonu, fu ne lañ koy déggee. Démb rek lañ ci am ay réaction yoo xam ne maa ngi koy waxtaan ak Seydi Ousmane ci guddi. Ma ne ko ñun de si waxtu wu ne rek war nañoo yokk suñ taxawaay, ndax waxtu wu ne ñu jotal ñu ay xibaar yoo xam ne lim ñuy tegtal rek mooy yokk suñ taxawaay, incha Allah.
Waaw, bu boobaa dinañ ñëwaat si wàllum conférence yi nga xam ne yaa ngi koy taxawal si biir dëkk bi, parce que gis na ne conférence yi baax nañ lool, te pare ñu ngi gind ay doomi aadama yi tamit, parce que lu toll nu jotaay, nit mu ñëw déggee fa njëriñ, mu demaat fa defaruwaat, loolu moom lu rafet la, rafet la. Waaw, léegi dañ lay laajte sa wàllum conférence yi. Xanaa léegi comme bu fekkee nit bugg na pour nga defal ko conférence, moom nu mooy demee, fan la mooy jaar ba mu mun jot si yow ba nga ko mun a defaral conférence am bi? Beneen bi tamit bu ñu lay laaj mooy, gis na ne da ngay taxawal ay jotaay ba at ba na passé, gis na ne taxawal nga gàmmu, waaye boobu dinañ si ñëw, dinañ ñëw si waxtaan boobu noonu si gàmmu bi. Waaye léegi nañ waxangum mooy si sa wàllu conférence yi. Waaw, fan ak fan ngay defee sa conférence yi ak sa conférence yi nu mooy taxawoo? Waaw.
Waaw, alhamdulillah, comme li nga laajte woon rek ci liggéey bi léegi, conférence ci njàngaleem diine la bokk. Yonent Yàlla Muhammad, dundam yépp ci conférence la ko def, dundam yépp yonent Yàlla Muhammad. Conférence mooy jàngale diine. Man dama demoon jàngi, ku dem jàngi ñibbisi, li nga xam lum néew war nga ko bokk ak nit ñi, bokk kook jullit ñi. Moo tax bi ma ñëwee, wax naa la ne avant may ñibbisi di toog di tàmbali suma liggéey boo xam ne ci maa ko tàmbalil suma bopp, conférence yu bari lañ ma daan sant ci diggante Sénégal ak Gambie fii. Ba ci Medina gi ma jàngee ci boppam, def naa fa ay conférence. Medina ci boppam sant nañ ma fa conférence boo xam ne ki jiite woon loolu ñu koy wax Paate Kebbe, ma def ko fa ay yoon. Su ma ko daan defi, daa ñëw ba ci Cheikh Mahamadou Lamine ne ko ñaanal ma, maa ngi def conférence. Moom ci boppam yebal na ma jotaay, ma dem defi conférence. Am na benn taalibeem bu ñuy wax Alaaji Baay Cubb, ne ca kër ga, daan na ma sant lu mut juróomi conférence ci at mi. Boole woon na ci sax gàmm gu ñuy wax dàgg daawut. Yooyu nag yëpp, wax naa la bi ma commencé suma occupation, man ci laa ko bàyyi. Waaye teewul ma bàyyi conférence, ndax léegi li may def ci conférence moo ëpp li ma daan def. Understand? Léegi at mi lum néew néew danaa def lu jege 30 conférence ak nangam. Conférence yooyu nag, li ci ëpp, su fekkee ne am na boo xam ne du njaboot gi ma yar ñoo koy def, laa koy defal, ñaar la wala benn. Loolu dafay gën a yaatal sa liggéey. Waaye lan lay jëriñ? Mooy jàngal jullit ñi rek. Xam nga, man toujours damay wax ne man awma métier. Man suma métier lenn la, mooy jàng, jàngale. Understand? Loolu mooy suma métier, jàng, jàngale. Jàngale bi nag, bi ma ñëwee ees, daan naa lal ay téere, nit ñi di ñëw di jàng. Ma dem ba mu yàgg gis ne loolu dafa tënku, rawatina réew miñ ne, ni ngay bëgg a tasaaree xam-xam dafay jafe. Ma def stratégie, def ko ci conférence yi. Dégg nga sëñ Haadi mu sëriñ Maahi, jamono yële biñ ko dalalee laaj ko ci man, mu ne ni muy liggéeyee ci diini liggéey bu spécial la, te mu ngi jëriñ ñëpp. Conférence yooyu, heure buñ defee conférence rek, da nga ci gisee njëriñ lu am feeñ. Li ma ci defaragum ci sëy ëpp na 50 sëy yu yàqu, 50. Bi ci mujj semaine bi passé la. Li ma ci maye ci ay soxna, diggante nit ñoo xam ne maa tax ñu xamante, takkante, ëpp na 15.
Ñoo xam ne maa tax ñu xamante, ma boole leen dox seen sëy yi, takkal leen seen sëy. Ci conférence yooyu jur na ay dimbalante, mooy social, ci ay nit ñoo xam ne tey ku ci amoon gàllankoor, ñeneen dinañ jóg pour dimbale ji la. Kon loolu doy na sant Yàlla. Conférence yooyu jur na ay tuddante doom. Man fi mu toll am na ay toomaa yoo xam ne ci diine ji rek laa ko amee. Ñeneen am nañ ko. Alhamdulillah, jur na ay xamante. Te wa jaalnaakum shuuban wa qabail li taarafu. Te xamante lu am solo la. Conférence yooyu jur na loolu yëpp. Foog naa loolu mooy sa laajte bi. Waaw, conférence yooyu jur na loolu yëpp. Kon daal conférence yi, man suma daxwa ci buntab conférence laa ko gën a jaarale, maanaam ci jàngal nit ñi. Soo seetee at mi yëpp, mbooloom conférence bi may def, jotaay bu nekk ak topitu boppam la. Benn waay, benn docteur waxoon na ma daaw ne ma toppit yi ngay def, suñ ko dajale woon génnee ko, teg ko ci taabalu président, mu ne ma semaine bu jot dana toog ak yow. Ñun fii Babylone gii ma nekk, balaa ma fiy ñëw ñaata coow nga fi daan dégg? Ndax tey yaa ngi ko fiy dégg. Ci jotaay yooyu la ñu ci Yàlla dimbale. Waaw, incha Allah.
Waaw, daanaka question bi moom bu ma la laajte tontu nga yëpp, parce que ñu ngi wax ne bërëb mu ngi màggee ci ku fa nekk. Waaw, beneen laajte bu ñu lay laaj mooy, daanaka gis na ne yow say conférence ñu bëri dañ fay faral ñëw teew. Nekkul ne daanaka conférence bi tënkuwut si benn, wax naa wax ne tarixa, parce que xam nga nit ñi ku nekk dafay faral di def ne moom si lu mu nekk, ku ñëw su ñëwee, ku bépp ku ñëw rek si loolu la lay waxal. Waaye gis na ne yow say conférence dafay nekk nit ñi ñu fay ñëw sax, ñeneen ñi duñ jàpp dara si tarixa, xamuñ dara si tarixa, waaye nag dañuy faral di ñëw si say conférence ba ñu nga xamante ne ñu ngi leen di tudd daanaka marakaas, ñoom ñëpp dañuy faral di ñëw si say jotaay, te buñ fa ñëwee da nga leen di jox kaddu, te dinañ wax lu nga xamante ne dafay dëppoo si yow nooy liggéey. Waaw, léegi nag maanaam foofu noonu naka la ñu, dama bëgg rek nga andi ñu si yaatal ba nit ñi ñu mun a understand yow maanaam sa liggéey bi nekku ne comme da nga ko sës ne man si lii laa nekk te si nii lay demee. Waaye gis nañ ne yow sa liggéey bi, comme noo ko waxee, yow yonente bi ngay topp. Léegi dama bëgg comme ñu nga xamante ne dañ lay dégg te xamuñ nooy liggéey, pour ñoom tam ñu mun a understand.
Waa, alhamdulillah, laajte bi daaw am na média bu fi ñëwoon laaj ma ko comme nii, ma tontu ko. Ko dafa mel ni laajte bi at mu ne danañ ma ko laaj ñetti yoon wala ñeenti yoon. Li waral ni ma koy laaj mooy dëgg la niñ gis may doxalee, mooy ne man jotaay bu ma war a def, kuy jullit rek man nga faa toog, parce que man du ma xas kenn, du ma wax pour xeeb benn kuréel, du ma yëkkati benn kuréel suufeel benn. Man lislaam laa jiital, moom laa teg. Man sama papa kilifa la woon, kilifa diine la, waaye bi ma ñëwee gis ngëneel ci kër Baay Ñas, dama dem nangu ko, topp Baay, nekk taalibeem. Waaye loolu pas-pas la suma digganteeg moom. Pas-pas boobu, wax naa doomi Cheikh Baye Tuuti, ma ne ko su fi Baay Ñas ñëwoon weer du ma corriger ci dara, ndax bu dee tarbiya def naa ko, li ma xam xam naa ko, du ma ko waxee ci mbedd, du ma ko waxee ci jotaay. Tariixa tijaan dama ko fekk suma kër papa. Suma papa muqaddam la bu mag ci tariixa bi, jëflante kilifa yu bari, bindanteeg ñoom, ba ci baay mi ma tudd nii, sëñ Babacar Sy, Seydi Alxaaji Omar Ndaw, ñu bari ci gàttal. Waaye loolu yëpp du man, du suma cër doxin. Man suma doxin mooy benn jullit laa ci jullit ñi. Su ma waree wax ak jullit ñi, gënuma kenn, damay ñëw toog wax li xam-xam nangu. Su ma nit tooñoon sax ma mer, du ma ko indi ci jotaay bi, parce que loolu suma personnel la. Jotaay bi pour jëriñ a ko tax a jóg. Man jotaay sax bu ma fa demee gisuma luy jëriñ jullit ñi, ëllëg du ma fa dem. Loolu moo tax ma mën a ànd ak ñëpp. Ñëpp a ngi koy gis. Man conférence yi may def, daanaka ñi fay gën a ñëw sax, gisoo suma conférence bu jot am ku jël tariixa tijaan. Seetloo loolu.
At mi yëpp daanaka su fekkee ne jotaay yi may am yëpp, jotaay bu ma am rek da nga gis ku ñëw jël tariqa tijaan. Because ñu bari nuñ leen di présenté tariqa bi ak li tariqa bi doon du loolu. Tey fii ci biir Babylone, ñaata nit laa fi def te ñu nekk taalibe Baay? Man am na ñu tuddee Baay doom, man maa tax. Te dañ dëkkoon ak man bi may dëkk ta Kunkujang. Loolu jikko la. Moo tax may wax ne ànd ak Baay ak topp Baay, ànd ak yónnent bi ak topp yónnent du benn. Man nag dama topp kilifa yi. Soo ñëwoon fii toog ak man suba ba guddi, loo ma laajut ci wax du ma ci dugg. Su ñuy wax ci lislaam, ci lislaam bi rek laay em, du ma la tuddal kenn. Jàngale nit, nit da ngay nite. Am na foo xam ne su ma fa ñëwee toog, liñ soxla ma waxtaanal leen ci Baay, su ma ñëwee waxtaan ci Baay, parce que jàng naa téere mi, dama koy jàngale. Lim bind, sudut ñi ko fekkee ñeewuma ci nit, waaye doo ko gis, doo ma gis ba foog ko sax. Nit da ngay modeste pour nga mën a ànd ak ñëpp. Loolu moo tax nit ñi sopp ma rek, du dara ak mbiram Yàlla. Because tey buñ noon léegi-léegi Cheikh Alaa Caam Baaba dafa war a def conférence, léegi boo demee ña ngi fay gën a fekk jàppuñ tariqa, jàppuñ dara. Ah, boo demee rek ay nit ñi nga fay, waaw. Loolu li ko waral mooy jiital lislaam bi d'abord. Tariqa yi kër kër la. Dégg nga wax ji? Kër gu nekk am nañ seen doxalin. Bàyyil ba toog ak waa kër gi doxalee noonu. Waaye penc mi, ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, Kwame Nkrumah dafa wax Baay ne ko: "Yow doo jullit, man, yow man jullit laa, yow jullit nga, man duma jullit. Ñu bëgg a xaritoo, naka la ñuy def ba jëflante?" Baay ne ko: "Suñ tasee, àdduna bi penc la. Suñ tasee, nañ jëflante ci penc mi. Suñ paree nag, ku ne am na kër gooy dugg. Ku ne boo duggee sa kër, jëf la waa kër ga di jëf." Man ci loolu laa nekk. Fii ku nekk laa fiy recevoir. Ay kilifa yoo xam ne jàppuñ ci benn tariqa. Man sax du may bëgg a tudd baat bi ni kii ñii lii, ñii lii, déedéet. Man daal jullit laa xam. Jullit bu sell. Su may wax ak nit ñi, ci jikko yi laay wax ak ñoom. Waaw, ci jikko yi. Jikko yi nag, ku feebar dang ne: "Est-ce que lii moomu ma ko?" Tey danaa waxtaan am ku ne: "Sëñ bi, est-ce que du man lay waxat?" Danaa waxtaan am ku ne: "Sëñ bi, est-ce que du wax ji ci man la dëkk?" Yooyu yëpp jikko yi la. Loolu nag moom moomu ma ko. Dégg nga wax ji? Waaw, jikko yi moom man moomu ma ko. Waaye diine ji moomu ma ko, tariqa bi moomu ma ko, faydu bi moomu ma ko. Waaye daal bu fekkee ne nit daf maa bëgg a sant conférence, man du da ngay tëy rek ne ma conférence rek ma jóg. Da ngay jaar ci protocole bi, ñu wax ak yow. Ki ko jiitee ngi nii toog. Suñu waxee ak yow, nga wax ñi loo bëgg ma waxtaanal rek ma ñëw. Waaw, ndax loolooy suma liggéey. Waaw, incha Allah.
Waaw, macha Allah. Daanaka interview bëgguñu mu gën a gudd, waaye topic yi nu muy ñëwee, affaire yi mu ngi gën a yaatu rek. Te daanaka dañ ko bëggoon a tànk rek, même sax mu nekk 30 minutes, waaye gis na ne 30 minutes bi sax daanaka lu des bëriatut, daanaka lekk na ko ba pare. Parce que nooy waxee, yaa ngi waxee ak xam-xam, te ku la gis ne moom maanaam du am benn ñaar xel, du am benn firnde lu dul ne jàng nga te xam nga. Waaye loolu noonu du tere nag bés dinañ si ñëw. Fu mu nekk nii dañ bëgg a tànk kii bi rek, parce que suñ gëstu bi gis na ne yaa ngi amee groupe bu nga xamante ne bés bu nekk am na émission bu fay jàll. Te surtout ma bés dimanche, yaa ngi si waxtaan lu gën a am solo. Maanaam léegi nii ku bëgg a defar réew bi ak nit ñi, foog ñu jaar ci sëy. Te gis nañ ne foofu noonu yaa ngi ci jox ay darsu yu ama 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 solo, parce que ñu bëri ñu ngi siy déglu te ñu ngi siy gis njëriñ. Parce que semaine bii nii sax dégg naa yaa nga ne yaa ngi jógee defar sëy, te sëy bokk na lu nga xamante ne moo téye jamono, moo téye réew. Parce que sëy yi buñ baaxee, waajur yi déggante, ñu nga xam ne ñoo nekk si biir néegu sëy bi ñu déggante, déggante si ay kaddu, ñu xam nu ñuy yaree seen njaboot bi, di nga gis ne njaboot bi maanaam donte yàqu moom kenn kenn ñaanut te Yàlla mooy defar, waaye kër yi buñ defaroo ba mu baax, dinañ gis ne société bi dina baax te dal dina am.
Parce que kenn doo defar sa doom ba pare ëllëg mu war a génn dem defi toj-toj. Bu boobaa affaire day dellu si yow. Kon xam naa ne ku nekk dina bëgg a defar njaboot bi pour daanaka bu mu am tur bu ñaaw si biti. Waaw, léegi nag yow lan nga ñuy mun a wax si sa groupe boobu noonu tuuti rek? Waaw.
Waa, groupe bi du man maa ko ibbi. Seydi Ousmane mi moo ko ibbi. 2017 wala 18 daal. Maa ngi jàppoon date yi, waaye comme laajte bi daf ma bett moo tax, te xel dafay fàttu. Bi mu koy ibbee, li ma waxoon mooy dañ koy ibbi pour léeg-léeg ñu seet ay pexe yu ñuy def pour di la ko dimbalee. Ma ne ko déedéet. Man li ma gis mooy nañ ko tuddee groupe Xam Sa Diine. Ma di ñu fa daje di fa jàngale. Mu wëlbateku ne ma bindoon nañ ko ba pare waa kër Cheikh El Hadj Thiam Baba. Ma ne ko baax na. Bi muy tàmbali, dama fa daan jàngale ay téere, di fa jàngale xam-xam. Ba léegi loolu fa ne. Mu am ay émission yu bari, xëj na léegi suma xat-xat a tax am yu wàññeeku, waaye noonu la groupe bi demee. Groupe bi, Ibrahima, lim defar ci sëy, est-ce que ëpp 100? Xam nga bu njëkk dama ne li ma xam man, man na 50, waaye am na yu ma xamut. Dégg naa benn mag boo xam ne mu ngi ci groupe bi, mu ne moom demoon na ba jël décision pour tas sëyam bi. Mu xëy rek déglu suma jàngale rek toogaat. Kooku bu ko waxu doon duma ko xam. Sëy, li tax Yàlla indi ko mooy pour defar société, mooy pour àdduna. Because ci sëy la njaboot gi di juddoo. Ci sëy la nit ñi di yokkoo. Te àdduna nit ñaa ko fi taxane. Nit ñi it ñoo fi taxane àdduna. Kon kay bu sëy yi baaxee, bu takkante amee, nit ñi dolleeku, te yonent loolu la bëgg. Bu sëy yi baaxee, nit ñi baax, ndax njaboot gi danañ baax. Loolu lañ bëgg. Njaboot gi buñ baaxee, àdduna baax. Bu àdduna baaxee, problème yi du bëri. Moo tax sëy, man sax maa ngi gis ne waroon na, xëj na du ñàkk ma jël benn conférence ci biir at mi di ko fa waxtaanee. Ndax gis naa ne ñu bari léegi, léeg-léeg ma waxtaan ci sëy ba pare rek, nit ñi ñëw seet si ma. Suñ ñëwee: "Sëriñ bi, ñun kat lii dañ ko xamu doon, xamuñu woon ne nii la. Waaye biñ la déggee ci la ñu gindi." Moo tax sëy, wallahi, bër bu set borom xam-xam yi dañ cee waroon di waxtaan. Ndax sëy mooy société. Waaw, wax naa la ne société, damay wax ne nit ñi liñ foog sëy ak li tax a jóg sëy du benn. Gis nga bànneexu biir néeg, Yàlla daf koo def ci sëy pour ñi dëkk mën a xajoo. Mu ngi mel ni bànneexu lekk, Yàlla daf koo defal nit ki. Su neexoon Yàlla mu bind nit ki du lekk du naan. Waaye su boobaa kon du nekk nit. Ba pare itam mbind ak Yàlla gi du nekk kaawteef. Waaye daf lay jox ngay lekk ka naan, ñu gis ne moo koy màggloo. Dégg nga wax ji? Sëy itam, doom nim neexee, moo tax Yàlla bànneex bi ci nit di am yépp, muy bànneexu biir néeg, doom la. Moo tax nit mën naa bañ lépp waaye du bañ doomam. Parce que lan la? Mooy xolam rek lay gis. Soo laajoon nit ki, an sa xol, mooy doom. Waaw. Sa deret, boo ko tuuroon léegi mën naa nàcc ba nga dee, du la indi takk ndeer. Waaye Yàlla def ci yow loo xam ne boo ko tuuree fi nga ko war a tuur, day xëy rek indi sa takk ndeer. Waaye li kimtaanu Yàlla, lum niroo niroo yow nga am lu ngeen wutee. Waaye loolooy sa xol. Xol dëgg mooy loolu. Moo tax Yàlla wax ne sax am na ci nit ñi, innama amwaalakum wa awlaadakum fitna. Mu ne am na ñoo xam ne lu doom neex neex ak alal baaxut ci ñoom, ndax doom ji day doon fitna ci ñoom, alal doon fitna ci ñoom. Waaye doom, tabaarakallah, moo tax sëy jóg.
Kon su société bi baaxee, loolu lañ bëgg. Foog naa réew mi loolu lañ bëgg. Kuy dund loolu la bëgg. Moo tax su sëy yi baaxee rek réew mi baax, incha Allah.
Waaw, xam naa ne léegi bàyyi rek ñu mun a kii bi rek, nga joxe sa kàddu yu mujjee bi rek, ndénkaane, parce que vidéo bi su gënee gudda tamit, maanaam ñu koy toog pour seetaan nañ sóoraay ñoom tamit, parce que baax na lool lool lool. Kàddu yoo fi wax yëpp njëriñ la, te nit ñi ku nekk buñ ko jëfoo dinañ gis soppeeku bu bëree bëree bëri suñ biir. Waaw, waaye dañ bëgg rek nga joxe sa kàddu yu mujj ñu tëj. Bu boobaa bu beneen yoonee bu ñu amee chance ñu gën a yaatal laajte bi, parce que dinañ la bëgg a laaj tamit, bu fekkee di ñu may chance, dinañ la bëgg a laaj sa wàllu dund bi si commencement bi ba foo toll nii. Waaye incha Allah bu beneen yoonee, te bu beneen yoonee tamit, bu weeru gàmmu bi tamit teeroo tamit, dinañ bëgg a tamit pour ñu am ak yow tamit waxtaan, te dinañ bëgg yi tamit nga wax ñu tamit tuuti tamit si Baay, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, waaye fu mu toll nii bëgg nañ rek, parce que time bi dem na bu baax, ñu ngi jël sa time. Waaw, léegi dañ bëgg rek nga jox ñu sa kàddu yu mujj yi, maanaam kàddu ndénkaane. Waaw, pour ñun ñu fi nekk ak ñun ñi tamit ñu ñuy suivre tamit, incha Allah. Waaw.
Waa, macha Allah, suñ kàddu ndénkaane yi mooy jullit ñi fexe bëggante, fexe topp yooni yonent Yàlla Muhammad. Suñu ko defee, ñun ñëpp danañ nekk ci jàmm. Waaye feek ñu ngi bàyyi njàngaleem yónnent, suñ ne danañ nekk ci jàmm it dana des. Coow yu bari yi am ci àdduna lépp, nga xam ne ci àdduna fépp la nekk, bàyyi li ñu yónnent indiloon topp leneen la. Mag ñi, li leen Yàlla dimbalee mooy lépp luñ xam ci njàngaleem yónnent, góorgóorlu topp ko te wàccuñ ko benn yoon. Kon ñun itam su fekkee ne topp nañ njàngaleem yónnentu, danañ am jàmm. Loolu bokk na ci suma ndénkaane. Ndaw ñi nañ fexe am kilifa. Ndaw dafay am kilifa. Kilifa ñaar la. Kilifa zahir mooy ñi la jur. Nit mën na laa jur te du la yar, yar ni nga bëgg a mel ci sa àdduna. Moo tax kilifa baatin yi ñoo dàq yar, muy sëriñ si. Kuy ndaw, fexeel uti sëriñ. Bul uti sëriñ itam ngir mbooloo wala folklore. Utal sëriñ ngir mu defar sa bakkan bi. Coow yu bari léegi, ñu dem ba foog ne sax mbiram sëriñ baaxatut. Li ko indi mooy bari ñu koy xoote woo te doonut ko. Te danaay wax ne buñ fexee ba limu sëriñ si ëpp limu taalibe yi, du xay am. Dem ba limu sëriñ si ëpp limu taalibe yi, xay am. Am na it ku ma wax wax bu am solo ci 4 mai bi passé. Loolu danaa ko dénk ndaw ñi. Bi ñuy daf maa woo téléphone, mu ne ma: "Alhamdulillah, sa waxtaan wi am na solo," wax ma yu bari. Waaye mu teg ci rek ne ma nit ñi dañuy gis nit. Mu ne ma nit ñi dañuy gis nit fi mu toll tey, ñu foog ne foofu rek la xëy déparé, ñu bëgg a xëy rek mel ni moom tey. Mu ne ma loolu dafay mujj gàllankoor koka. Bëri na ñu bëri it looloo leen gàllankoor. Misaal, tey day am koo xam ne day ñëw fekk Cheikh El Hadj Thiam, ñu dékk ko caméra yi rek, mu bëgg a xëy ñu dékk ko caméra, te moom yeggagut ci niveau ñu dékk ko caméra. Ko su waxee rek yàq, dana yàq lu bari. Day am koo xam ne dafay xëy gis la nga sol kaala gi toog, gaa yi toog ci suuf rek, mu bëgg a xëy rek sol kaala, nit ñi toog ci suufam. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy wër fu ñu dem di fen rek, di tudd kilifa yi, di yàq seen der rek, ndax dañoo bëgg lool te jaaruñ ci jaaruwaay bi. Lépp loo bëgg a doon, Olof daf koo léeb, mu ne loo bëgg a doon sëriñam, da ngay doon taalibeem njëkkam. Ñu bari ci jamono xàmmeewuñ kilifa diine. Li ko waral mooy nit ñu mel nii. Dañuy xëy rek gis Cheikh Baba Lamine toog kaala, ne Allah jooy, wala mu ne Allah, nit ñi yuuxu. Yow nga xëy rek bugg a def kaalawu, Ne na gaa yi jooy bàyyi foos, yaay mujj di jooy. Na gaa yi jooy bàyyi foos, yaay mujj di jooy. Benn waay daf ma ko waxoon, mu ne dafa jógee ci benn jotaay, ñu dugg ci benn oto. Mu ne Cheikh El Hadj Thiam de dafay forcer taalibe mi pour ñuy xaal. Bi ma woowee wax ma ko, ma ne ko yëguma ko sax. Ma ne ko moom na forcer ñi ko topp ba xam ndax danañ xaal. Loolu rek mooy tontu bi. Xam nga dafa xëy, ma ne ko moom dafa bokk ci ñi xëy gis ma rek, foog ne damaa xëy rek toog nii. Ma ne ko déedéet. Da ngay xëy itam gis ni Medina Baye mel. Nga xëy gis ko rek foog ne Medina dafa xëy tey rek mel nii. Déedéet. Am na jamono néegu seng sax amut fa woon. Ay néegu ñax rek a fa nekkoon. Am na jamono mbaxal gu tooy gii manut faa am, mbaxal a gën a yomb léegi. Ah? Mbaxal a gën a yomb léegi. Ah? Mbaxal moo gën a yomb léegi. Waaye am na jamono Medina mbaxal sax mënut faa am. Boo demee nag tey gis li fa ne, nga foog ne dafa xëy rek ne fa, nga bëgg a xëy rek li ne foofa ne fi nga ne, da ngay mujj rek di fen. Mujj itam ne ci finna, neloo bëgg ñi la xam ñëpp nga neloo leen ci finna, ndax foo toog jëw kilifa foofa. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Maa ngi dénk suma bopp, di dénk ndaw ñi. Man damay insister toujours ci ndaw ñi, mooy buñ yàkkamti, te nañ topp yoon wi niñ ko war a toppee. Ñu fexe itam xàmmee may Yàlla yi, may Yàlla yi emut. Baye Niass bi mu fiy ne am na ñu fi neeloon, li ko Yàlla may ndax daf leen ko may. Seydi Hadji Malick am na ñu ñe demet boo ku baax koo tudd rek, ku baax koo tudd am na ñu bokkal ndey ak baay. Ndax ñooñu siwee nañ ñim siwee. Gannaaw gi sax mbiram a tax ñooñu di askanu. Kon may Yàlla am na. Waaye diw mi toog su génnee taal nit ñi topp ko, waaw man foog ma mel ni moom bàyyi foos. Déedéet, mën naa am Yàllaa ko may lum la mayut. Man nga koo gën a jub, man nga koo gën a jàng, man nga koo gën a rafet, waaye bu ko Yàlla séddee lum la séddut, ala fokk rek foo gis weñ yi di biiw rek am na lu fa ne. Waaw, du bërëb yëpp la weñ yi di biiw. Kon Yàlla mooy defee noonu ci coobareem. Loolu itam nañ ko xam rek, nangu ko. Moo tax Yàlla ba muy wax ci kiñaan mu ne: "Am yaxsuduuna naasa alaa maa ataahum allahu min fadlihi." Bu leen kiñaanee nit ñi ci ngëneel yi leen Yàlla jox. Ndax Yàlla daf laa bëgg a wan ne koo gis am na melo woo koy gisee rek ngëneel la ci moom. Te man Yàlla maa ko jox. Ndax bu fekkoon ne nit a koy jox boppam, am na ñu bokk ak moom jox ko seen bopp. Nit koo gis ñu di ko tudd, am na ñu bokkat, buñ romboon fii kenn du leen nuyu. Koo gis mu jub mbooloo, ñëpp jogal ko, am na ñu bokkat, danañ dugg ci mbooloo mi ba toog, kenn du leen jogal. Dégg nga wax ji? Kon foofu Yàlla dafay wane ne moom mooy def lu ko soob. Koo gis muy xëy di santaane, am na ñu bokkat, mën nañoo sant sax seen doom yi. Kon Yàlla mooy def lu ko soob. Ñu nangul Yàlla. Suñ ko nangulee, yàqante bi du am. Suñ nangulee Yàlla, weerante bi du am. Suñ nangulee Yàlla, coow li du am. Suñ nangulee Yàlla, xuloo du am. Suñ nangulee Yàlla, mer sax du am. Because loo gis di nga xam ne Yàlla la. Dangay bokk ak nit ndey ak baay. Nit ndey ak baay, yéen a bokk ndey ak baay. Nga dem sëyi feneen, mu sëyi feneen. Ëllëg say doom ñëw ci seeni doom, ñu teg ko ci kaw, sukkal ko te di ko jox seeni àddiya. Te yéen a bokk. War ngaa xam ne ngëneel la. Dangay bokk ci famille, sa yaay bokk ak ay nit, sa baay bokk ak ay nit, ñoom ñëpp ñu ñëw fekk la nga toog ci kaw, ñuy sukk ci suuf di la jox, ngay tëfli, ñuy raayu, te yéen a bokk. Bu doon deret a koy def kay, ñoom ñëpp ñu mel noona. Dégg ngeen wax ji? Kon ngëneelu Yàlla, inna fadla bi yadillah yuuti man yasha, wallahu su fadlil asim. Yàlla nee na ngëneel maa koy jox ku ma neex, ndax man maay borom ngëneel. Kenn amut ngëneel ku dut man Yàlla.
Kon ku ko am rek maa la ko jox. Suñ nangoo lii, danañu noppalu. Duñu mer, duñu wax wax ju ñaaw. Te gis nga, ngëneel dafa garaaw. Boroom ngëneel bu la Yàlla booleeg moom, bu la Yàlla dimbalewut, ci moom ngay yàqu. Ndax ngëneel li dana tax sax da nga bëri loo foog ne daf la koy imposer, fekk imposer wul la ko. Ngëneel li moo la xiir ba nga foog ko yow. Waaw, bëri na ku nekk ak boroom ngëneel naan man du suma kilifa. Li ko waral, yow ngëneel li yaa ko gis, moom sax ni nga ko gisee gisee wut ko. Ni nga ko gisee moo tax ngay layal sa bopp. Ndax ngëneel li daf laa xiir. Am na koo xam ne di moo toog nga ak moom rek, yaa ngi xoolaat sa bopp, di nga niir fu ne, pourtant ki nga doonoon rek nga. Waaye moom bi mu toogee rek dafa yóbbaale sa lépp. Maani Abil Habaasi afnal maaniya. Waaw, bàyyi def ne Cheikh Tidiane, mu ne maanaam jeexal na suma maanaam yëpp. Waaw, kuy toog ak Cheikh Tidiane te doo sa maanaam du jeexal sa maanaam. Cheikh Tidiane nag am na ay waarisa, ñu ngi ci kaw suuf si. Ku toog ak ñoom rek jeex. Waaw, su boobaa da nga xool sa bopp léeg-léeg sax, nga xool ndax sa sangu mi set na, set na. Waaye moom leeram a nëbbu sa sangu mi rek. Waaw, waaye sangu mi set na, waaye leeram moo nëbbu sa sangu mi ba yow da ngay mujj mel ni lu tilim ci bëti nit ñi ngir moom, because ñëpp moom lañ war a gis setam. Loolu Yàlla la. Boo gisee mu solu benn solu, nga dem uti ci mbaxana yi, ñëw yow tam solu di defaru. Balaa ngay génn seetu, xulli sa bëti, gis ne rafet na. Boo ñëwee ba toog, bu toogee rek ngay niiraat sa mbaxana mi. Yow da ngay foog ne ab teñ laay nga teg, da nga ko defaraat, lu ne nga dugg ci. Su boobaa mbaxanaa mi nëbbu na mbaxana yëpp, ba ñëpp da nga naan day gis nga mbaxana sëriñ bi. Parce que ngëneelu Yàlla la. Yàlla du compale. Daf lay ñaagal. Yàlla bu la xasee ñaagal, ñi amee comp yëpp si dañu am problème. Danga gis ñoo xam ne buñ la déggee ngay wax, ñu foog ne ni ngay waxee tax nit ñi topp la, fuñ jël rek bëgg koo waxee. Danga gis ñoo xam ne sax buñ leen joxee rajo rek, waaw, alayhi salaam, nit ñi ne waa kii lu muy wax, waaw, kii lu muy wax. Loolu la nit ñi di laaj, kii lu muy wax. Yow boo jëloon ne yal na ngeen dee, am ñu ne amin. Yal na ngeen dee, am ñu ne amin. Because Yàllaa leen di tàggat ba boo leen saagaa sax mu neex leen, ndax dañuy gis ne saaga yi ngëneel la ci ñoom. Xut bu tamaasi ni benn waaye daf ko fekk bunti néeg Cheikh Tidiane, muy bëkk néegu Cheikh Tidiane ci Algérie. Ci, waaw, ci Algérie, tukki mu fa Cheikh tukki woon. Waa ji ñëw, mu ne ko xaaral, sëriñ bi am na ñum recevoir. Waa ji ne ko man may mbokkam, yow ngay jaamam rek. Xut bu tamaasi ni dem kontaan ci baat biñ ko wax noonu ne moom jaamu Cheikh Tidiane la. Kontaan googu mu bég ba yëngal tànkam, ñu roof ko maqaama xutbaan yi. Te booba fekk li desati ci dundi Cheikh it bëreetut. Moo tax bi Cheikh di waaj a gaañu ne ko maqaama mi mu ngi ci yow, bàyyil xel suma doom yi. Te ci xaste la jotee maqaama mi. Ah, loo ci man? Moo tax péeb Yàlla bi, ku ko xàttanut, Yàlla du la ko sédd. Gis nga ñi Yàlla may ñëpp, kàddu yi ngay gis nit ñi di leen dal, di leen wax lu nekk, may yi moo tax, may yi moo tax. Su taxut ak may yi, duñ leen wax dara. Benn waaye daf may wax ne ma Cheikh Ala Thiam, léegi-léegi ma dégg dara ne lii de comme li Cheikh Ala Thiam di wax rek, léegi laa ko doog a dégg. Mu ne barki démb ku ma woo ne ma damaa toog ak nit mu lay tudd nag wax ju wax sax wax ju ñaaw, waaye mu ne mu lay tudd di wax ne ku la xam la. Ma ne ko man ko xaw ma ko. Bi ma waxee, ma ne ko koog noonu mosuma toog ak moom ci kaw suuf. Ma ne ko waaye noonu la. Ma ne ko ki ñëpp bëgg am luñ la niru, ku ne dana ne xam na la, ku ne dana la ne nangam. Moo tax Dénkaane bi daal mooy ñun nañ jaar ci yoon wi yonent Yàlla Muhammad rëdd, topp yoonu mag ñi. Ku ci suñ xutwa nag mooy Cheikh Ibrahima Niass. Liñ xam ci moom mooy bu julli jotee mu dem julli, bu jàngale jotee mu jàng, bu waree def waqaafam def ko, màndu ci ñëpp. Man ci loolu laa bëgg ne, ku may déglu it loolu laa bëgg nga nekk, ku ma sañ a digal it ci loolu laa bëgg nga nekk. Am naa fi benn gan, mooy ki doon jàng Alquran. Bi mu ñëwee dañu toog fële di waxtaan. Mu am yu ma wax ne loolu la bëgg pour fu ko nit yóbboog nangam. Ma ne ko dee, man du ma dem, man dem fen. Ne ko man daal bu ma xëyee, soxla boo am demal doxi, kër gi mu ngi nii, waaye man maa ngi nii toog. Ndax kuy dugg fu ne doo mucc. Te ku ñëpp di séentu warut fu ne ñu gis la fa. Bi ma ko ko waxee, ndeysaan, mu doon jàngat ci moom, mu noppi ba mu yàgg, ne ma: "Macha Allah, yow dimension bu kii ngay dund daal." Kon maa ngi wax ndaw ñi buñ yàkkamti te nañ sax. Feebar biñ am léegi mooy li taxawoon rek baax na, leneen lu fi nit taxawal baaxut. Waa, dangaa mënta taxawal rek, ñëpp bokkuñ ndigal. Ku nekk dafa am ndigal lu la Yàllay jox. Waaw, man léegi ma guddal sa émission bi de. Ku nekk dafa am ndigal lu la Yàllay jox. Su sa ndigal ñëwee, foog nga utiliser ko. Amut nag lenn ndigal lu wàcc ci kaw suuf lu dul ñii nii lañ koy gisee, ñii gisee ko nii. Waaye yow miy jëf, xamal rek li tax nga di ko def. Noppalu. Ku ko bañ ci njëlbéen it, ëllëg doomam dana bokk ci ñuy fosaroon loolu, te du ci man dara. Waaw. Bi Baay di samp gàmmu ca Medina, ñi ko doon soboote gàmmu gi da ko bañ yëpp, naan kër baayam a ngi gàmmu fii. Tey ñoom ñëpp gàmmu Medina la ñuy wax. Foo wax seen njaboot gi ñu ne gàmmu Medina. Suñ gàmmu gi gàmmu Medina. Te ñooñ ñoo ko doon bañ. Moo tax dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen a jox ndigalu samp. Kum neex kum naqar danañ samp. Ku bëgg danañ samp, ku bañ danañ samp. Bu ñëpp demoon sax baleen fi, Yàlla xebal ñeneen ñu ñëw. Ñoo xam ne dootuñ gëm leneen, ñoom rek la ñuy gëm. Dégg nga wax.